ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Farba Lawbe Ndella Thiam.
Ndeysaan. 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 Modou Mbaye ak moo lii Modou Mbaye.
Waaw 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 waaw. Jërëjëf. Waaw waaw. Fadam, bis bu rëy,
Yaakaar naa ne Modou Mbaye,
bis bu mag, yaakaar naa ne nit ku mag moo koy woote, Fadam.
yaakaar naa ne promoteur bu mag mu ñëw fii ci Casamance.
Kooku mooy Mansour Ba, Jàmbaar Production.
Waaye li nga wax dëgg ci xale bii di Momo Ngom
Ah,
laay wax ci moom.
nga ni loo koy wax?
Doom mooy doon baayam.
Maa la wax lii.
Yaakaar naa ne Sala Bigué ak suñu grand Malick Thiandoum fii ñu toog seen xol tooy na.
Ah, waaw, dëgg la, seen xol sedd na guy.
Waaye yaakaar naa ne tey
Fadam, ñu dem, ñu dem. Eh eh eh, gaaxut de, wuy loo ma, wuy loo ma. Waaw waaw. Ah,
Waaw, mais Modou Mbaye, loo xam ci lii nag?
Farba Lawbe Ndella Thiam, wuy lii, wuy lii, wuy lii, wuy lii. La ilaha illallah.
Modou Mbaye. Ci loolu. Waaw waaw. La ilaha illallah. Modou Mbaye.
Alaaji Fadam tout Franc, merci.
Oh, ay waay waay, dama ne li Alaaji Mansour Mbaye rek daan wax laa lay wax tey, Modou Mbaye.
Xoolal, dama lay wax Momo, Eumeu Sène ak Franc, boo leen toppee fii la ñuy fanaan. Ñoom lii rek lañ xam, lii lañ bëgg. Waa déglu ma Franc. Waaw waaw, wuy loolu.
La ilaha illallah.
Modou Mbaye, maa la dégg Mbaye.
Mbokk yi, dañoo am ci kaw ñu combat bu am solo.
Ndeysaan.
Kii dafa bàyyi ko Mbawoor, kii bàyyi ko Malika.
Xam nga lu ko yóbbu Malika?
Lan moo ko fa yóbbu?
Xale bii di général Malika moo wàllu yaa woon Pikine.
Écurie Falaye Baldé la ne woon.
Dem ba am li mu doon.
Ah.
Malika soxla na ko.
Jaajëf. Lii drapeau chef de l'État la, dañuy foo.
Cey Franc. Waaw waaw Franc.
Waaw waaw, cosaan ak yi cosaan. Fadam bu ñuy wax làmb cosaan a tax.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne maa suba dañoo indi ci réew mi ëpp culture.
Tey dañoo bëgg a wan cosaan mbokk yi seen ak
Modou Mbaye, yaakaar naa ne ñaar ñi jàkkaarloo du ñu war bëre, du ñu war xeex.
Tey rek ngay gis loo mus a gis, xoolal lii.
Modou Mbaye, xoolal état de forme ñu tolloo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Walaay ndeysaan, la tay Cheikh le roi des arènes Sall. Émile François Gomis, le petit-fils de Kouroukou. Où sont les Ndiago Felekis? Où sont les Ndiago Passeral? Où sont les Ndiago?
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.